Waaye yëg nga ni président Diomaye maa ko doon jaay ndambe.
Gis nga keroog ba président Diomaye di def discours à la nation, dafa tudd mère Ndambe rek, ma ne xam naa ki muy wax.
Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen rajo télévision Engagé TV.
Xaw ma Maguette Wade day sa maam, bëgg nga micro, bëgg nga ay wax. Fii ay wax indiw fi nit ñi, liggéey moo fi indi nit ñi.
Defal ma ndambe.
Ñaata?
6000.
6000. Yow bëggal la.
Nen 12 000.
Nga ni?
Oui.
Yow wuy ma, yaa neex a jaay.
Ok, merci.
Neex nga ma trop te li nga sol rafet na.
Dimbali ma, ma indi sama cafetière bi teg fii. Loo jaay boot nit ki tàqam ci ko mu saf tuuti kaani, xelam ne ci café gi, mu am ci kaas bu 10, ma yóbbu sama kër, nga yóbbu sa kër.
Jël loo xamante ne mënu maa fexe ba mu sotti rek.
Lool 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 ñu ngi fi rek.
Pour lan la loolu? Ah, yàlla baax na. Ok.
Yow paa café.
Ah, yàlla baax na. Ki ma la pour mu gën a am solo.
Paa café baal sama client yi, bu ñu ñëwee nga di leen redressé, naa leen tourné na leen, def leen lii.
Waaye yow it Allah ay man coow lii man daal, boo jógee ci rëng dal ca lee, boo jógee ci ñu naan xale bi ndaw bii. Yow est-ce que xam xale bi dina leen ne problème? Yow yow xale bu mën dal xale yi léegi dooj gi nu dooj, yow muy gàddu sa waaye yow kii man laa ilaaha illallah, man fii ma koy waxee.
Nga noppal sa bopp, pour nga noppal sa bopp, féexal sa xol. Mooy vendredi incha Allah ma takk ko pour nga féex.
Wàcc bi daanoo si gën a gaaw.
Waaw.
Waaw, ba mu neex. Sëy ñoo ko sëyaata neex.
Eh, xoolal ndambe la, ndambe la, ndambe la, ndambe la, ndambe la. Nañ ko def ndànk te xam ne lii.